Toog ba caag démb ma sant Yàlla. Man xamu tax ma sant Yàlla, bokk naa ci ñi ëpp chance. Man samay noon ñoo may déglu. Lu jafe nag, samay noon sama xutba dañ koy préparer di ko xaar, sama dars bi dañ koy préparer di ko xaar. Lan la ñu xaar? Ma def benn dérapage, ñu def ko occasion. Moo tax dama sant Yàlla.
Bismillah, barke borom Tuuba. Xam naa ñun ñi nekk ci tariixa yi day war nañoo santaat Yàlla bu baax ci kilifa diine yi ñu Yàlla may, kilifa diine yu am sago, yu mën a muñ, yoo xam ne lu ne la ñuy dégg, ay saagaak ay critique ak ay tuumaalaateeg, waaye doo ci gis kenn ku génn naan sama noon beeg ba ma di waxee léeg, ba ma waaj a wooyee, ba ma ko tontee lii, parce que dañoo roy yonent bi ci jikko yu rafet. Yonent bi moo ne: "Innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq." Xoola waa ji ni mu suufee ay jikko, toog fi nga xam ne ab minbar fi yonent bi daan taxaw di soññ nit ñi, nga naan sama noon yi, te ay xale yu ndaw lay waxalkat yu ne ci réseaux sociaux yi di ko vaar ci kàcc yi muy kàcc. Fii la fi waxoon ne dañ ko wéef 1 franc, mais loolu ay kàcc la ñi ko topp.